Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko ciy dégg.
Dalal ak jàmm ci dëkku dëmm yi.
Cëy àddina, képp kuy dox di war rekk yaay dajeeg lu nekk, te àddina bis bu nekk mën ngaa dajeeg lu doy waar a doy waar loo mësul foog ci sa àddina. Bi nga xamante ni nag tubaab yi ñu ngi daw daw yu méttee méttee métti, xamuñu fan lañ war a mën a jëm, te ñu bees lañ ci dëkk bi. Biñ fi ñëw teertu am solo bi nga xamante ni teeru nañ leen ko, ñu jàppoon ni nag dëkk bi dëkk bi gën la ci ñoom, waaye nag mbetteel gu rëy a rëy gane si na leen, ndax xamuñu woon dëkk bi gan lañuy bañ. Kon gaa yi nag fas yéene nañ leen a réere ci bisu tey bi. Affaire yi nag doon lu doy waar lool. Gaa yi fu ñu daw làqatu, gaa yi génne leen, fu ñu jaar gaa yi mel ni fa la ñuy génnee. Affaire yi nag gën a metti ci ñoom lool, ñuy daw fépp fu ñu yaakaar ne bu ñu fa dawee làqatu ñu daal di fay jaar, waaye nag amuñu benn kaaraange ndax dëkk bi ñu nekk moo ni mel. Kon nag seen jàmm jeex na. Bi nga xamante ni nag daw nañ ba amatuñ pexe, amatuñ benn kàttan, sonn nañ lool, ci la leen gaa yi jàpp nag rey leen ci anam yu méttee métti, fas yéene leen a jëfandikoo. Mu doon nag lu doy waar lool. Gaa yi nag biñ leen jàppee, waa dëkk bi kontaan lool, ndax lii nga xamante ni am nañ ko tey mësuñu ko am, ndax ay nit ñu ñuul rekk lañ daan gis doon leen dundee, waaye tey nag am na lu bees tàq ci seen kanam, ñu fas yéene ci jëfandikoo bu baax a baax. Ku ci nekk nag di teg sa projet, ñii naan bopp bi lay lekk, ñii naan naa am ci tànk yi, ñii naan nañ ma bàyyeeg biir bi. Affaire bi nag yéeme lool, ndax am nañ ndawal guñ dundee gu bare bari tey. Li loolu di xew yépp nag, kii nga xamante ni mooy Saaliw ak Yaama yëguñu ko, ndax ñoom ñu ngi dund seen mariage comme nañ ko bëggee. Moo tax yenn détails yi am ci dëkk bi yëguñu ko, waaye xamuñu ni woon ci jamono jooju dëkk baa ngi toj, yu doy waar a ngi xew. Waaye nag boobu ñu ngi ci seen dund gu neex a neex a neex ba mënuñoo xam sax liy xew ci dëkk bi. Ci jamono jooju nag Ngañ Demba mu ngi gën di yëgle boobule xewam, nekk star nag ci ay kanam xaritam, ndax mooy waaja jël soxna te ay moroomam ñi ci am soxna bariwuñ. Mu commencé nag di leen tooñ, di wane ne nag mu ngi waaj a dugg ci cour des grands. Ci jamono jooju nag boobu soxna si moom it mu ngi waajal bu baax a baax a baax. Ñoom ñaar nag ñu commencé di daje di waxtaan nan lañ war a mën a doxalee seen xew. Ñu commencé nag di ko waaj bu baax a baax a baax. Waaye nag boobu ba léegi ay kilifa yi Ngañ Demba gisaguñ ay kilifa yi soxna si ba léegi. Ñu nekk ci nag di dox ngir loolu mën a am, bàyyiwuñ benn yoon. Jàpp ni nag soxna si ak nim taaroo lool, bis buñ ko amee ginañ am goro bu gën ci goro yi. Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy baayu Saaliw mu ngi gën di yëngu, di am ay tukki yu ndaw ngir di fexe di jël ay ñaan di ko sànni kii di Saaliw, ndax jamono jooju jàpp na ni lool rekk la mën ci moom, ndax Saaliw sori na ko lool te xamul ban dëkk la war a mën a nekk, kon mënu koo dem di ko seeti ndax mag la. Kon na jéem di ko ñaanal ak di sàkku ay ñaan di ko jëmale ci moom.
Ndax jàpp nañ lool rekk moo war a mën a doon li nga ko mën a jariñ, ndax jegewu ko, mënuta wax mu dégg, te mënul yónnee it ci moom. Kon nag ñaan rekk la mën a def mu daldi jëm ci moom. Ci jamono jooju nag ñu ngi waajal seen feet bi, ndax ñu ngi nekk ci guddi gu mujj ngir bu ñu xëyee rekk daldi tàmbali nag ci seen feet boobu nga xamante ni yàgg nañ ko waajal. Dëkk bi nag di neex lool, fépp foo romb ñu ngi ca waajtaay ga, ku ci nekk waajal sa bopp bu baax a baax a baax ngir boo xëyee nag daldi dugg ci feet bi, ndax jàpp nañ ni nag feet bi dara waru koo teree neex. Ci jamono jooju nag yi nga xamante ni mooy Saliou ak Yaama amuñu benn xemmemteef ci boobule feet, parewuñ sax pour teg fa seen tànk. Waaye nag li leen jaaxal dëgg-dëgg mooy ana nan lañu war a mën a def ba duñ dem ci feet bi, ndax boobule feet moom teg fa sa tànk musiba naaru lay dëgg la. Kon xam nañ ni waruñu fa teg seen tànk, ndax bis buñ fa tegee seen tànk rekk dinañ def luñ bëggutoon a def ci seen àddina. Ci jamono jooju nag dëkk bii nga xamante ni mooy dëkku Baayu Saaliw, dëkk baa ngi gën di doy waar, ndax dof yaa ngay yokku, nit ñi nga xamante ni di faatu ñu ngi yokku bu baax a baax a baax, te kenn xamul lan moo waral li ni mel. Ndax ñi nga xamante ni jommi woon nañ ci boobule yoon, ci boobule dëkk, ñu ngi faral di dof te kenn xamul nan lañuy def ba faj leen. Waaye ñu ci bari it ñu ngi ñàkk seen bakken. Affaire yi nag jaaxal leen lool ba gën a ub seen bopp te amuñu ci benn yoon pexe. Waaye nag li leen gën a jommal mooy ba tey seen hôpital yi jigéen ñaa ngi fay ñàkk seen bakken. Képp ku fa wasinee yow ci sa jëmmi bopp gi nga ñàkk sa bakken, wala sax yéen ñaar ñëpp ngeen daal di ñàkk seen bakken. Affaire bi nag gën di nekk jaaxle boo xamante ni dafa ub seen bopp, waaye nag amuñu ci pexe benn yoon. Ñu ci baari yaakaar ni nag ña nekk ci hôpital boobu ñoo xareñul, waaye nag am ñoo xamante ni nag liñ gëm mooy dafa am lu nekk ci hôpital bi moo waral li ni mel di xew ci dëkk bi. Waaye nag li muy am loolu yëpp nit ñi dañ koy ruubanaat rek, waaye kenn sañu ko wax ci kaw, ndax loolu nag dafa doon kàddu gu doy waar ba kenn mënul tëb rek daldi ciy jaar. Mu am sax ñoo xamante ni nangootuñoo dem hôpital, commencé nag di wasin ci kër yi, ndax jàpp nañ ni hôpital boobu képp ku fa wasinee rek mën ngaa ñàkk sa bakkan. Affaire yi nag jéggi woon dayo lool. Am ñoo xamante ni sax dem nañ ba bëggatuñoo jël ëmb, ndax seen boobule dëkk xarañte ga fa nekk ci wàllum hôpital jàpp nañ ni des na. Waaye nag am ñoo xamante ni ba tey jàpp nañ ni daal dafa am lu nekk ci dëkk bi loo xamante ni mooy faral di waral yi nga xamante ni mooy xew. Affaire bi nag doy waar lool, waaye nag boobu jamono kenn amu ci pexe te kenn xamul lan moo waral loolu. Ci jamono jooju nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jommi woon ndax gisoon boobu sareet bu yeboon keesu néew bi, ba ñu xëyee nettali li nga xamante ni gis nañ ko, kenn gëmu leen. Ni leen dangeen a ragal rekk, xëy na benn fas bu rëcc ngeen gis wala mbaam bu rëcc, ngeen xëy nag di wax lu doy waar lii. Bàyyi leen lii ngeen xamante ni yéen a ngi koy wax, ndax dëkk bi amul lu mel noonu. Ñoom nag affaire bi jaaxal leen lool, ndax dañ cee teg ci seeni bët, mu jaral leen ñu daw daw yu méttee métti, ñu àndi ci woon ak tiitaange bu rëy rëy. Waaye li nga xamante ni teg nañ ci bët, kuñ ko wax doo ko mën a dégg, danga naan leen ci saasi lii ngeen wax mënul nekk. Am ñoo xamante ni sax dañ leen di reetaan, ñii di leen moke, jàpp ni ñii ay tàppet yu mag a mag lañ, waaye nag mënuñoo gëm ni loolu lu war a mën a nekk la. Fas ak sareet bi dawal boppam Ñu ne déeta, waaye mu daal di yàq keesu néew. Loolu moom xel sax xalaatu ko. Am ñoo xamante ni sax dañ naan leen lii bu leen ko waxati fenn, bàyyi leen seen yu ñàkk fayda yi ngeen di wax. Gaa yi nag jommi lool, waaye sëkam kenn mënu leen a dégg, ñu daal di noppi rek, jàpp liñ jàpp, xam li ñu xam, te xam ne lii ñu gis ci dëkk bi doy na waar lool, te bis buñ ci jugul kanam lay jëm, ndax lii daal yéeme na lool te raglu, te jàpp ñu benn yoon ni mbir mii di xew neen la. Jàpp nañ ni daal lii lu doy waar lool la. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Saaliw ak Yaama ñu ngi toog di xalaat bu baax a baax a baax ana yan tappale lañuy teg ba duñ masa teg seen tànk ci boobule feet. Waaye nag ñu ngi xalaat ba sonn, xamaguñ lan lañ war a mën a def ba nga xamante ni bis boobu duñ ci teg seen tànk. Ci lañ toog di xalaat ba ci yàgg, Yaama daa di ni Saaliw nañu jàmbat feebar, ndax bis bu ñu jàmbatee feebar loolu mën nañu ci génne ak fan yi liggéey bu metti bi ñuy def. Bis bu ñu jàmbatee feebar loolu xel mën na koo nangu. Loolu rekk moo fi sës, lu dul loolu jàpp ñu ni war nañ ko mën a wax, te faaw ñu am ay lay lu ko may rek. Loolu mën nañoo jural ay coono yu mag a mag a mag. Saaliw ni ko loolu nga wax jàpp naa ne lu jub la. Yaama daal ni ko nañ jàmbat feebar, bis buñ jàmbatee feebar daal loolu war nañu cee mën a génne. Saaliw nag ni ko kon nañ fexe ba nit jàpp ni ñun feebar nañ, ndax mu mën a doon sunu seede. Waaye buñ tëb tëb rek jàmbat feebar ci noonu, waaye daal nañ fexe ba nit daal di koy xam, ndax bu boobaa loolu mën nañoo dimbali. Yaama ni ko waaw, loolu nga xalaat lu baax la, nañ fexe ba nit xam ko, su ko defee daal mën na doon sunu seede bu boobaa. Ci noonu lañ fanaanee ba asamaan daal di set. Ñu xëy nag war a tàbbi ci boobule feet. Waa dëkk bi yëpp teel a yeewu, ñu baree bari commencé nag di dem ci bërëb bi nga xamante ni fa la feet bi war a amee. Affaire bi nag doon événement bu mag a mag a mag, dëkk bi neex lool, muy xale ak mag, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp daal di àndandoo. Ku ci nekk nag mel ni feet bi sa feet la yow dong, ndax lépp loo ci def danga koy xeeb. Affaire bi nag doon bisu mbégte bu rëy rëy ci ñoom. Affaire bi nag commencé neex, ku ci nekk génn, tëgg yi ak tàccu yi tàmbali, te feet bi sax dooragul carrément. Ci noonu daal lañ ko tàmbalee. Ñi nga xamante ni ñooy fare ci wàllum togg gi, ñooñu ber seenub yoon, am seenu dalluwaay bu mag a mag a mag, ñu def ko seenub waañ. Ñi nga xamante ni ambiance bi rekk lañ géré, ñooñu tàmbali nag di yëngu ci ambiance bi bu baax a baax a baax. Affaire bi nag commencé di neex bu baax, dëkk bi yëpp daal di génn, ndax tey mooy seen feet bu mag a mag bi. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Ngagne Demba, lépp lu waroon ci moom ak soxna si lépp daal di nañ koy def, ba daal di koy jàppal nag ni ko fii ak ginnaaw suba lañ lay may soxna si. Bis boobu nga xamante ni mooy feet bu mag a mag bi ci dëkk bi Saaliw nekk, bis boobu nag la Ngagne Demba war a fas soxna. Bis boobu it doon bis bu ndara neex ci moom. Mu xëy nag mu doon bisu bànneex dëgg ci moom, ndax jàpp na ni nag tey balaa bis bee jeex gina génn ci célibataire doon marié. Affaire bi nag neexoon ci moom lool, mu commencé nag di dund bànneex te bis bi sax xaajagut. Noonu la ay kilifaam waajee bu jekk ngir fas yéene ñaan yi, ndax sawar nañ ci lool, ndax Ngagne Demba mooy seen taaw. Kon bis bu waree fas soxna, lépp loo xamante ni yor nañ ko war nañ ko ci mën a def, xewal ko xew bu rëy rëy rëy. Moo tax kenn desu ci ginnaaw, Ñu jàppale ko, toppatoo ko comme nam waree, ndax xew bi nag mooy seen xewu taaw. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy baayu Saaliw yëg na boobule xew-xew, mu daldi ciy kontaan lool, xam ne nag kii di Ngañ Demba moroomu Saaliw la, waaye nag mu am ñeewante bu dugg ci xolam. Mu daldi toog di wax ak doomam ju jigéen jooju, xamal ko ni ko Saaliw bi fi nekkoon ba léegi def na comme lii Ngañ Demba def, te foofu mu nekk xawma ba xam am na fa soxna wala amu fa soxna, te bis bi bu fi nekkoon gina fi wane boppam bu baax a baax, ndax kii di Ngañ Demba yàgg nag moom ñoo juddoondoo màggandoo ba fii ñu toll. Waaye nag bis bii doon na bis bu diis ci man, ndax bu ma sañoon Saaliw fekke ko ba mën a wone sax boppam ci biile xew, ndax Ngañ Demba moroomam la te war na def ci xewam bi jàppale ko ba ñépp xam ni jàppale na ko. Doom ji nag xamal ko ni ko Saaliw foofu mu nekk jàppal ni mën na fa sax am soxna, ndax dëkk yu sore yi pour xibaar daal di fi egsi du yomb. Moo tax dalalal sa xel rekk te jàpp ni Saaliw même bu amul soxna foofu mu nekk, bis bu ñibbisee li muy njëkk a def soxna ci lay bokk. Paa bi nag daal di ree ni doom ji yaa ngi dalal sama xel te yaa ngi may defal, comprendre naa la bu baax a baax a baax, waaye daal naa jàpp ci Yàlla rekk te xam ni Yàlla rekk moo mën a def sutura, waaye fii ma tollu daal sama doom ji nay ñaan rekk, ndax yaa ma doon dalal naan ma naa bàyyi saalit, moo tax ma bàyyi di wax yenn kàddu yi, waaye naa koy ñaanal rekk te xam ni bis bu fekkee ni war nañoo tegantewaat bët ci àddina, kon ginañ tegantewaat bët. Doom ji nag xamal ko ni ko bul tiit, bul ragal, jàppal ni yàgg-yàgg yàgg-yàgg gi ngeen gisee àddina moo mel nii rekk, te jàmbaar la bu uti, te jàppal ni saa yu ñëwee lépp lu la naqari woon gina la neex. Paa bi nag daldi kontaan, daldi ree ni ko gëm naa ni sama wéttal dëgg nga, gisatuma sa yaay, waaye yow fépp foo xamante ni sa yaay féete woon na ma fa ci xel, féete nga ma fa, waaye yow it maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla la Yàlla sàmm ba nga am boroom kër. Doom ji nag daldi kontaan lool, lëng papaam, te xam ne nag papaam wér na lool, waaye nag ñu jàpp ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la 879 23 07, 76 879 23 07 incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo ñàkk a jokkook moom wóorul. Ci boobu la jamono nag gaa yi feetu nañ ba ngoon daldi yot, bernde yépp daldi pare, ñu togg yàpp nit yi ba lépp normal, ñu teg ba dara desul pour ñu mën a tàmbali di xewlu. Waaye nag bi nga xamante ni buur bi xool na mbooloo mi yépp gisul kii nga xamante ni moo di Saaliw, affaire bi jaaxal ko lool, ndax lan moo waral Saaliw bokkul ci bile feet, te jàpp na ni moom bis buñ demee ba war a teg bernde yi ci ñi war a nekk ci kanam la war a bokk. Affaire bi nag ub boppam lool, daal di koy jaaxal. Buur bi nag ci saa si mel ni nag Saaliw da ko manqué lool, mu daal di koy laajte nag, waaye kenn waxu ko lu leer, waaye am ku ne ko ci mbooloo mi Saaliw de dafa mel ni ku xaw a wéradi, ndax jàmbatoon na ma tawat, waaye nag delluwaatuma fa bu ma xëyee.
Feet bi rekk a ma jàpp moo tax, waaye bis bu ma fi jógee dinaa delluwaat ca moom ngir xam fan la fi tawatam tollu. Buur bi nag ne ko waaw, loolu lu jaadu la, segam dafa tawat de du mën a ñëw, waaye fexeel ba seetal ma ko te xamal ko ni ko kat manqué na ma ci feet bi, ndax bu ma sañoon dëkk bi kenn du manqué ci feet bi, ñépp lay jàkkaar lool, ndax feet bi feet bu mag a mag a mag la te kenn waru koo rate. Ci noonu nag lañu bégee kontaan lool, commencé nag di bànneexu, jàpp ci yàpp nit yi di lekk, ñii téye ay tànk, ñii di xëccoo ay bopp. Affaire yi nag doy waar lool, doon environnement bu raglu lool, ndax boobule jamono amuñu benn maîtrise, ndax jàpp nañ ni tey seen bisu feet la, te képp ku suurul ci yàpp nit dootoo mësa suur ci yàpp nit, ndax tey mooy feet bu mag bi. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Ngañ Demba, soxnaam si daa dinay sëy si ba ñu muur ko, ñu céetal ko céetal gu rëy rëy rëy, ba ñu fanaan seen guddi ku njëkk. Mu doonoon guddi goo xamante ni dundoon nañ bànneex lool, ndax soxna si dafa rafetoon lool, taaram foo ko natt weesu na ko. Ñu ànd bégee nag, famille bi kontaan lool, gis seen goro bi, ay xaritu Ngañ Demba ñëpp daldi bég lool, kontaanoon lool ci boobule xew-xew, am mbégte bu yaatoo yaatu bu amul àpp. Waaye bi nga xamante ni nag céet gi daa dinay weesu ba am 2 fan, dafa am bis soxna si ak Ngañ Demba ñu fanaan ba asamaan daldi set, naaj bi daldi tàng lool. Ngañ Demba nag tiib soxnaam si ngir daldi koy yee pour mu jóg, ndax boobu naaj na te dañoo biddanti. Waaye nag soxna si naqare yee lool. Ngañ Demba tàpp tàpp def lu nekk, soxna si jugul. Ngañ Demba dóor sax def na ko ko, soxna si ni xel di nelaw rekk. Lépp lum xalaat gësëm na ko, lu ne def na ko, soxna si di nelaw nelaw yu méttee méttee métti. Ngañ Demba nag daldi jommi lool, ànd ak jaaxle, ndax lan moo waral yi xeetu nelaw yu metti, te gis na soxna si mu ngi noyyi, ànd nag sagoom, deewul, deful dara, waaye lan moo tax mënu koo yee ci yile nelaw yi mu nekk? Affaire bi nag jaaxal ko lool. Ngañ Demba daldi mujjee jël ndox sotti ko soxna si, waaye daara soxna si yënguwul, deful daara, raful. Ngañ Demba nag jaaxle lool te mënul woo waa kër gi wax leen lii nga xamante ni moom la gis. Waaye ci jamono jooju Ngañ Demba mu ngi tiit lool, ànd ak njàqare, ndax lan moo waral yi xeetu nelaw yu xóot. Ngañ Demba nag jommi lool, affaire bi nag xamul nu mu war a def. Mu dem ba ci buntu néeg bi ndara woo nit ñi ngir ñu ñëw, waaye nag xelam nag daal di koy yeddaat ngir mu continuer yee ko. Ngañ Demba nag ñëw toog ci kawam, mbéj ko ba sonn, soxna si yeewul. Mu gësam ko, yëngal jëmm ji, waaye nag ba tey soxna si yeewul.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy.
Mu doon nag lu doy waar lool, doon lu yéeme yéeme yéeme. Ku bëgg a xam Ngañ Demba nan lay mujjee ak soxnaam soosu ak nelawam yu metti yooyu, toppal épisode 17 bi ci lu yàggul daara, incha Allah.
Mako yu yaayu.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee dina am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.
Mako.